Raw jiital Seex Mamadu Muntaxa mi nga xam ne mooy sun kilifa, yebal nu fi, sun boroom defal ko wér ak gudd fan. Ñu ngi koy ñaanal kilifay islam bépp nag, di ndokkeel ñëpp nag, rawatina waa Touba Ziguinchor. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di nuyu it waa rajo bi nga xam ne ñoom ñoo fi teew ngir jàllale lu baax, ndax li ñuy def lu am solo la. Fexe ba nit ki lim bëgg a xam ci diine nga di ko jàllale, bu àndeek yéene kenn ëpp ko tuyaaba, mooy jàngale rek. Kon ñu ngi leen di nuyu yéen waa rajo bi fi teew. Dañuy bañ a lim di juum, waaye yéen ñëpp ñu ngi rafetlu seen taxawaay, di leen ñaanal suñu borom barkeel seen liggéey. Sunu waxtaanu tey nag moom dañ ko jëmale woon ci li nga xam ne moo jëm ci bis bi rek, muy bisu kori bi. Waxtaan bi yëpp fi lañ ko jëmale woon. Xam ngeen ne bisu kori moom sunna la. Buñ nee sunna nag, waaye sunna su feddaliku la nag, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sunnaal. Gannaaw bi nu sun boroom digalee weer wi ba noppi, moom ayit moom la ñuy wax feet. Feet gi nag am yuñ ci digle. Feet gi nag nekkul feet goo xam ne feetu jaamu Yàlla rek la, ngir sant ci sun boroom, gën ko cee jaamu moom rek la, yokk ci ay jaamu Yàlla, ay julli, ay salaatu ala nabi, ay istixfaar, gën cee dimbalante ci sun biir. Feet gi def ci waajtaay, ci taaru, xeeñ lu neex, xam ne sun boroom moo nu ko, bis la boo xam ne moo nu ko may, ñu sant ko ci. Waaye santin wi nag noonu la, muy sant gi doo góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak yi mu ci digle. Loolu rek la, ak dimbale miskin yi, dimbale ñeneen ñi. Ci biir lool sax moo tax asakay muurum koor mel na ne am na luñ ci wax, imaam yi doon nañ ci wax lu baree bari, te loolu daanaka social la, ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko farataal. Li tax it ñu farataal ko muy ñi nga xam ne dañoo amul, te muy bisu feet bi ñu war koo bokk ak seen mbokki jullit, ñu fexe ba am loo xam ne danañ am mbégte mi bokk ak bokki jullit yi. Moo tax it waaye am na nuñ ko tëralee, yaakaar naa ne buñ ko dee leeral dana xaw a gudd. Waaye lu ci man di xew mooy asakay muurum koor nañu xam ne du wàcc nit. Te it doonte nit ki dafa ñëw julli si it, bu jullee ba noppi dañ ne sarax lay joxe, waaye du ko wàcc. Kon nañu lu mat a bàyyi xel la. Waxtaan wi nag ci loolu lañ ko jëmale, muy asakay muurum koor ak dénkaane Cheikh al Khadim. Danañ ci am luñ ci leeral ngir ñi nga xam ne ku ko xamutoon wala nga xamoon ko wala nga fàtte ko, nga bàyyi ko xel. Nekkul loo xam ne nit ki da koy coobarewu, lu mu war a def la, lu Yonent sallallahu alayhi wasallam santaane la. Amit nu mu war a toll, amit ñuñ koy jox, amit ki koy joxe am ñu ko war a joxe it nag, amit nuñ koy doxale. Doxalin yooyu yëpp nag lu mat a leeral la, ak doonte nit ñi sax ñu ngi koy fàttali, waaye fàttali dalul kii ak ki mu war. Ndax dañ ne ab jullit la war, ku dis gor, ku ko man, man goo xam ne du la lor. Am na ñu ne doonte da nga koy lebit, da nga koy da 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 war nga koo def ngir fay ko. Am na ñu ne nag boo ko mënul wàcc na la. Ñi mu war it mooy yow ci sa bopp war na la, képp koo xam ne yaa koy dundal, ni ki soxna ak doom. Bu dee doom ju góor ba keroog muy baaleex mat góor, bu dee jigéen ba bara ñu koy may boroom kër. Sa ñaari waajur bu fekkee amuñu ko, kon dafa mel ne ñooñu la war. Liñ koy génne nag lu mat a xam la, ndax léegi ci nit ñu ne lu ëpp la ñuy dund ci lañ koy génne. Loolu mooy cosaanal ngir mi, ngir yëpp daanaka. Yaakaar naa Sénégal fi mu toll li ci ëpp bari na barab yoo xam ne ceeb la ñuy dunde. Ni muy toll it dañ ne ñeenti mudd sa ñaari loxo yi mu fees, nga xam ne doo ko déexal, doo ko kiyal, day yem. Te nit koo xam ne dafa loxoom gàttul guddul, ñeent yi kooku la ñuy wax saa. Bu ko dee noonu lay génne. Am na ñu ko xayma 2 kilo ceeb, am na 2 kilo genn wàll, am na ñuy wax 3 kilo. Am na ñoo xam ne dañoo jël wax bi gën a digg doom muy 2 kilo ak genn wàll. Am na ñu ko def ak woyefal ci ne maanaam léegi manees na koo joxe xaalis, ndax comme li tax ñi leen koy jox, am na ñoo xam ne boo leen joxee ceeb bi daañ ko jaay te duñ am nam toll woon sax duñ ko am. Te maqsad bi liñ ci jublu mooy axnuhum ani suwaal, fexe ba ñu teel cee mën a jëfandiku, duñ wër di laaj. Kon moom comme yolomal googu am na ci.
Kon loolu lañ ci doon leeral. Waxtu wiñ ko war a génne it am na, dañu ne dafa am waxtu mu war ak waxtu génne yu bokkut. Waxtu mi war nit ki moom dañ ne bu jant sooyee rek, am na ñoo xam ne loolu lañu wax. Am na ñoo xam ne bu fajar fenkee. Génne gi nag nee nañ mën naa génn benn fan ba ñaar, mi ngi aju ci ñiñ koy jox ak niñ koy jote ak niñ koy teel a jariñoo, foofu la aju, loolu lañ wax. Waaye li ci ëpp solo moom fexe ba nit ki balaa dem ci julligaay ba génne ko. Li tax ñu koy wax it du faat. Képp koo xam ne joxe woo ko woon, donte sarax ngay joxe it, da nga ko joxe. Li ñu ci xutba tey bi nag, li ñu ci wax, ñiñ koy joxe it mooy am na ñu ne dañ koy jox faqir, am na ñu ne aaya alquran bi, innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum fi riqab wal gharimin wa fi sabilillah ibni sabil. Am na ci bari yoo xam ne daanaka doxatul, waaye am na ñu ne faqir lañ koy jox. Nee nañ képp koo xam ne am nga loo xam ne mën nga cee añ reer ci, bu desee rek yow war nga koo génne. Waaw, bu desee rek war nga koo génne. Dénkaane bi ñu ci doon wax, nga xam ne maanaam tey moom lañ doon waxtaan, muy waxi Cheikh al Khadim, te loo xam ne moom buñ ko toppee ñun ñëpp mën naa defar sunu àdduna, defar sunu àllaaxira. Dénkaane la boo xam ne nag daf koo def ci taalibe yi, waaye walaabal na ci jullit yëpp, ngir lépp génnul alquran ak sunna. Dafa dénk mboolem ñi aju ci moom, waaye ñëpp la walaabal nag, te jëmmi Yàlla rek tax, nga xam ne dañoo am ngir Yàlla. Ñetti mbir, ñett yi daf koo tere, ñett yi daf koo digle. Te loolu mooy dund nit ki. Dafa ne na ngeen bàyyi lu araam. Lu araam nag nit ki mën naa nekk ci ay muamalaatam, muy yi muy jëflante, mën naa ne ci njaay ak jënd ak leneen ak li muy doxale diggante ak nit ki. Mën naa ne ci ibaadaat yi, muy jaamu Yàlla yi, ak luñ sib. Lu araam nag mooy loo xam ne Yàlla daf ne boo ko defee dees na la duma. Bu ko neexee bàyyi ko, waaye moom duma yi moom wax nañ ko. Luñ sib mooy loo xam ne moom doo ci am bàkkaar, waaye doo ci am njëriñ. Loolu amul njëriñ, ndax Yonent saa sallam daf ne min husni islaamil mari tarkuhu ma la yaxni, bokk na ci rafetu lislaam nit ki lépp lu ko amul njëriñ bu mu ko def, kon amul njëriñ. Ak lu lënt, lu lënt nag mooy loo xam ne xamoo araam na wala dagan, te Yonent saa sallam daf ne lu dagan leer na, lu araam leer na, wa baynahuma mushtabahat, seen ñoom ñaar seen diggante ay lënt lënt ngi ci. Kon nag na nga moytu yu lënt yi, ndax mi ngi mel ne ku ne ci pindub teen bi, nañ lay tere dugg ci teen bi, waaye boo taxawee ci pind bi nag mooy mustabahat, mooy mustabah. Léegi nag mën ngaa dugg ci teen bi, moo tax ñu ne bul jege teen bi. Kon nag loolu lu mat a xam ne lii nag yaakaar naa ku sàmmonteeg fexe ba lépp looy def ci jaamu Yàlla nga cay moytandiku lu araam, lépp looy def ci jëflante yi nga ciy moytandiku lu araam, di ci moytandiku loo xam ne leeru xamoo ko, sa dund mën naa rafet. Te it nag day laaj xam, daf ne nag koo xam ne xam nga loolu nag, te xam ne lii dafa araam, lii dañ koo sib, lii baaxut, da ngay teqalikoo ak yooyu. Buñ ne la teqalikoo nag mbir nag mooy bu ko jege. Ku ko xamut it na nga seet ku ko xam mu xamal la ko. Loolu mooy li nga xam ne moo war a jiitu ci nit ki. Njëkk muy def dara dafa war a xàmmee li Yàlla araamal ak li Yàlla bañ ak la nga xam ne xamul lu mu. Bu ko xamee ba noppi nag, mu dafa mel ne ndab loo xam ne dañ koy raxas. Bu bàyyee yooyu ba nga xam ne bàyyi na ko, nga xam ne jegewul foofu nag, dafa mel ne ndab li luñ raxas la. Buñ ko raxasee nag, am na luñ ci war a def ndab li. Liñ ci war a def nag mooy wala siwal man doo waaji woon man doo baax. Li Yàlla digle moom ngay def ci ndab li, mooy lu baax li mu digle nga di ko def. Li mu digle it boo ko bàyyee ab yar gaal na ko, boo neexee jéggal, loolu moom moo xam, waaye ab yar dañ ko ci gaal ndax waajib la. Ak it mandoob, mooy mandoob bari na lu baree bari lu ñu sopp loo xam ne dana feesal ndab li. Ak lu dagan, lu dagan it bari na, waaye mel na ci misaal lu mel ni lekk ak naan dafa dagan, waaye nag boo ci yéenee jaamu Yàlla, ibaadaat, da nga ko ciy am. Mu ne nag bu ngeen jëfandikoo yii, fexe ba bàyyi yi ñu leen tere, seen ndab li ngeen def ci lii, da ngeen làq jege suñu borom. Te jege Yàlla boo ko amee mooy lépp. Loolu kon dénkaane bi loolu la, waaye mu dolliwaat ci ne nag, waaye nag na ngeen di xamlu de. Bu ngeen xamloo ba noppi nag, na ngeen taqoo ak di ko jëfe. Bu ngeen koy jëfee, na ngeen koy jëfe ki ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andee ne nañ jëfe nii. Bu ngeen defee loolu ba noppi, na ngeen cay dolli am ay teggin, moo xam saahir la wala baatin, teggin seen digg ak seen boroom, seen teggin seen digg ak mbindeef yi.
Tey na ngeen am yërmaane, ndax def ne irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Na ngeen yërëm ñi ne ci kaw suuf, suñ borom mi ne ci kaw yërëm leen. Yàlla mi ne ci kaw waxin la, waaye Yàllaa ngi fépp. Yàlla sax nekku fépp, fépp moo nekk ci Yàlla, ndax Yàlla xajut ci fépp, fépp moo ne ci suñu borom. Noonu la téere yi wax, fépp moo ne ci suñu borom, waaye Yàlla nekkul ci fépp, ndax fépp xajut ci suñu borom. Yàlla moo ne moom fépp ne ci suñu borom, waaye Yàlla mënta ne ci fépp, ndax bu nee ci fépp day mel ne daa am lu mu dugg, te loolu mënta nekk. Loolu téere yi wax. Mu ne na ngeen yaakaar, na ngeen taxoo bu ngeen di jëfit, yaakaar jëf ji baax, na ngeen fexe ba jaare ko ni ko yoon sa waxee, nii la ñuy jëfe. Ndax ki nee na képp jëpp jëf joo xam ne dëppwul ak ni ma wax niñ jëfe, jëfe jañ la koy delloo. Lam ca dolli ne na ngeen taqoo ak ragal Yàlla fu ngeen mën a toll. Ragal Yàlla wax nan ko, lu caagee ne damaa ragal sawara wala damaa ragal bëgg àjjana, ni ko sëriñ bi digle woon sëñ Daam Abdourahman Lo ci dénkaane ba mu ko waxoon Fathul Mannaan fi jawaab Abdourahman, ne ko ragal Yàlla kat mooy sa juróom-ñaari cër yi nga fexe ba li la Yàlla digal nga ko ciy def, lim la ci tere bu ko nga bàyyi ko. Loolu rek mooy ragal Yàlla, du leneen. Fu ngeen toll na ngeen taxoo di tuub, ndax tuub mooy defar mbir. Jëf mën naa kii, waaye boo tuubee suñu borom jéggal la ko. Te ne na nga rafet, na nga tofal say ñaawteef ci ay rafet rafet yu bari ba mu far ko. Fu ngeen nekkit na ngeen di taqoo di jàng alquran al karim guddi ak bëccëg ni ngeen ko mëne. Fu ngeen toll it na ngeen di def salaatu ala nabi, julli ci yonent bi sallam, ndax dañ ne julli ci yonent bi sallam day fay merum suñu borom. Julli ci yonent bi sallam bu ëllëgee day tax nga bokk ci ñi ko gën a jege. Daf ne boo léegi ñi may gën a jege ak sarum alayhi salaatan, ñi ëpp luñ julli ci man boo léegi ñoo may gën a jege. Ku la ko gën a jege nag moo la ëpp mbir. Lam ca tegetit mooy li yonente bi di wax rek ne li ngeen bëggal seen bopp na ngeen ko bëggal ñëpp. Sëriñ bi ne na ngeen bëggal aw yiw mbooleem mbindeefi suñ borom yi. Kuy mbindeef rek na nga ko bëggal aw yiw, donte du jullit, ndax Yàlla moo leen bind te bu leen bëggutoon du leen bind. Dafa am bëgg bëgg yu bari. Bëgg gi nga xam ne Yàlla da koo bëgg, beneen bëgg la. Gi mu bëgg awliyaa geneen bëgg la. Gi mu bëgg mbindeef nag ba nga xam ne bu ko bëggutoon du ko bind, alal la ma te nit mat naa maytu ci alal. Moo tax nag nit ku ne nga war koo moytu ci suñu borom mi nga xam ne alal Yàlla la. Te it na ngeen fexe ba nit ñi buñ xam seenu ay, bul fab aw ay kenn di ko jëme ci kenn, ndax Yàlla bëggu ko. Dénkaane boobu la ñu sëriñ bi doon, loolu moo nekkoon suñ xutba tey. Te yaakaar naa ne dénkaane bi ku ko jëfandikoo, fexe ba looy def danga cay xool la ca Yàlla digle ci araam ak dagan ak lu mu mën a doon, mi ibaadaat, muamalaat, fexe ba li la Yàlla digal nga xam li la war nga di ko def. Yaakaar naa lu baree bari sa digg ak sa boroom ak ni ngay jëflanteeg nit ñi lu baree bari, fexe ba ñëpp ngeen yéene leen jàmm, doo fab ay di ko def ci kenn. Foo tollu di bari bari jàng alxuraan, di bari ay istixfaar, di bari salaatu ala nabi, yaakaar naa loolu mën naa defar lu baree bari. Andi nañ ci it ay ahadis ci li yonent bi li nga xam ne war nañu ci njaboot gi, ci di leen yar, di leen bëggal lu baax, di leen bëggloo Yàlla ak yonent bi, di leen bëggloo alxuraan. Muy yoon sama addibu awlaadakum ala thalathati xisaal: xubbu nabiyikum wa xubbu ahli baytihi wa xiraatil quran, fa inna xamalatul quran fi zillillahi yawma la silla illa zilluhu ma anbiyaai wa asfiyaahi. Te day lu am solo muy njaboot gi nañ leen yar ci bëgg Yàlla ak yonent bi, ndax bëgg Yàlla ak yonent bi mooy tax topp Yàlla gi ak jaamu Yàlla gi mën a kii, ak bëgg it ñoon yonent bi, bëgg alxuraan it. Alxuraan mooy lépp, ndax yonent bi sax wax na ne nit ki alxuraan ne ci moom, bu yomal xiyaama dañ ne ker yi moo am xarsu rahman, keruk suñ borom, yonent bi, yonent yi ñoo koy kerloo. Boobaa nag dañ ne ki bëgg alxuraan foofu lañ koy dugal. Hadis boobu Daylami moo ko solo ak jële ko ci Ali ibn Abi Talib. Loolu moo nekkoon suñ xutba tey, di ñaan li nga xam ne moo fi nekk ci wéradi gi suñ boroom def ci jàmm bu ñëpp am wér. Ñu ngi fi toog nag ak Serigne Talla mi nga xam ne mooy représentant xalifa général des mourides, yilif taalibe yi yëpp, yor fi baatu sëñ bi, moo teg ñu toog. Sëñ Mandumbe Seck mi ngi fi, moom nga xam ne moo yor wàllu administration jëm ci taalibe yi. Oustaz Cissé bokk ci imaam yi, am fi taxawaay ñoom ñëpp ak bokki taalibe yi yëpp ñu ngi nii toog. Kon lii moo nekkoon suñu xutba tey. Ñu ngi ñaan li am na ci loo xam ne Oustaz Cissé mi Dana ko ci dolli, ngeen déglu ko bu baax a baax. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, tey ñaan suñu Borom defal nu tawfeex, defal nu feetu jàmm.